Non, Serigne Mboup moom li mu wax nii mën na ko. Boo xoolee ñuy am liggéey aw ci loo xam nga xam ne mun na loolu. Loolu moom dutiwuma ko sax. Est-ce que xam ngeen ni ci wàllu automobile ak Jakarta yi gars yi dawal, tricycle yi am yi yàpp, daanaka yi ëpp moom moo leen di indi, mooy concessionnaire bi leen di indi Sénégal yëpp pratiquement. Donc moom pexe bi muy jaar pour nit ñi am liggéey, moom xam naa nag gaw ma mu gagné ci électorat Sénégal fi mu toll tey. Mais ku ñu naw la, koo xam ne kii gagné mun na liggéey ak moom. Liggéey ak moom ci may ko jàmm rek. Su ko mayee jàmm rek mu liggéey ak moom. Kii gagné mun na liggéey ak Serigne Mboup, na ko may jàmm rek. Par contre xam nga ñii fi nekk seen politique li tax mu xajam mooy duñu ànd ak yow te duñu la may jàmm. Serigne Mboup taxaw na wax ko publiquement. Nee na liñ ko jox ci bi ñu ñëwee redressé ko, liñ ko jox ci ay taxes, liñ ko dóor ay milliards, da leen ni awma ko, daf leen bindaat ne leen awma ko, sinon ngeen tëj entreprise bi. Léegi dañ tëj entreprise bi, nga xool ñaata nit la Serigne Mboup di fay ci àdduna, ci Sénégal fii, ñaata nit la Serigne Mboup di fay. Serigne Mboup il a tout essayé. Ci jamono Abdoulaye Wade yi créé woon na ay boutique Easy. Après foofu mujj ñu xeex ko fii, ñu jàpp fii, ñuy xeex fii. Finalement xam nga moom dafa nekk koo xamante ni bii daf ko wax ci gémmañu man dañu man lu ma xëccoo ak xeexoo nanga may ma bàyyi loolu, parce que man am naa teraanga ba nag mun naa toog. Donc lépp lu may def rek pour sénégalais yi la, bu ci amee ñu ciy xeex ba ma nar ci sonn rek ma toog. Il a raison, moom loolu la gëm. Jour bi muy wax loolu mu ngi nekkoon ci benn débat bu mu séqoon ak Moundiaye Cissé Sen TV, Fatou Abdou Ndiaye bi mënu animé débat bi. Tu vois nettement sous-estime bi jógee ci Moundiaye Cissé, te billaahi li Serigne Mboup di wax moo gën a pertinent. Je dis à ma femme, comparer les deux, nga xool sous-estime. Moundiaye Cissé mi ngi koy laaj lan mooy dénoncer ak xawma, am na daal ñaari baat yu xaw a dend yu mu ko doon laaj. Mën ko xoolal question sous-estime bii nii. Te sur tous les plans, même xam-xam sëriñ bi moo ko ëpp, parce que li ñu wax lépp ci alxuraan la sukkandiku. Te kenn waxagul lu féete ko alxuraan. Benn ñaare bi ci des, xoolal sëriñ bi li mu liggéey lépp ci Sénégal, ñaata nit lay fay tey salaire, ñaata bien la am, lan la créé Sénégal yëpp. Tey mu taxaw koo xamante ni bii je, tu, il, nous, yooyu daal la maîtriser et daf ko sous-estimer quoi. Tant que suñu on ne paye jamais la compétence, on ne paye que de la médiocrité ak le malin.
Complexe.
Complexe.
Surtout.
Mais nit ci àdduna ku am xam-xam mënta taxaw Serigne Mboup di ko xeeb. Bougane daf ñu doon nettali benn histoire. Nee na ki moom Yamaha dafa dër, daf na mbégee. Léegi nag loolu nekkoon handicap ci moom ba du wax ci mbooloo, mais am na produit ak ni mu bëgg a défendre li mu am, moom donc moo ko man, te dafa dër, mënta wax publiquement. Mu jël dër bi, ñu formé ko ci développement personnel, mu jël dër bi def ko benn charme ba kuy def publicité moom ngay woo. Ci li mu dëree woon di wax noonu, mu mujj ko def benn son bu muy àndal ba finalement di wax correctement, ba finalement nit dina soxla sax benn voix pour moom jël ko mu defal ko ko, ndax la façon bi nga xam moom la ko yàlla may mu koy waxee. Donc lépp ci nit compétence la. Lépp ci nit compétence la. Billaahi, lépp ci nit compétence la. Léegi nag ki nga toogal def loo xamante ni bi yow defoo ko ci Sénégal, man loo moom da nga koy sous-estimer. Serigne Mboup li mu am ci connaissance, li mu am ci ay ouverture, mun na bañ a gagné ci élection yi, parce que électorat Sénégal moo dund, moo bindoo noonu. Mais kii gagné, maa ngi ñaan mu boole ko ci liggéeyam, bu mu ko même bu ko boolewu ci liggéey, bu mu ko xeex, na ko may jàmm. Commencé fu woon relancer usine bi doon defar ay tissus Kaolack.
Ah kay.
Anam.
Ay coow rek.
Coow ak ñàkk a dox, mu tëjaat ko. Nee na moom lu mu laal mu am coow, mu ba ko ñoom, parce que lu mu laal moom moo ciy perte, li muy am am na ko noppi. Mais tey bu defaree benn tonne tissu, ñu jàppandalal importateur bi mu indi fi 5 tonnes tissu gën a yomb la Serigne Mboup, qu'est-ce qui va se passer? Alors ki importé benn usine bu mel ni bu Serigne Mboup moo installé fenn réew bu tudd Fongolimbi, ñu jëlee ko fi indi ko fi Sénégal, jaay la ko mu gën a yomb, parce que jàppandaloo kii pour mu mën a yombale. Ñun dañu am problème. Tey Sotiba ñaata nit ñoo fa doon liggéey?
Icotaf ñaata ñoo fa doon liggéey? Lépp loo xam dafa nekkoon Eldorado Sénégal, tëj nañu ko ndax ay càcc. Bu fekkee société individuelle la, waaja day dem ba yàgg mu gis la ne lu gën a noppale, wala muy waaj a màgget, ay doomam amuñu qualification côté boobu, mu bëgg a sàkkal entreprise boobu pexe pour financer doomam, mu ubbi beneen entreprise ci beneen secteur boo xam ne ca la moom maîtriser. Liggéeykat yi di chômer. Léegi nag dañoo egg nag ci aéroport boo xam ni roppalaan yi dañuy naaw te fekk duñu vider seen ay douche ndax oto yi dañoo panne. Baye Moussa, suñu système moo panne. Xam nga ne système bu panne moo tax Karim Wade mi ñuy topp suñu plus de 100 milliards te indeegu ko, ay mbokkam ni li ñu ko tuumaal du dëgg, dañu ubbi beneen procès. Karim moom it ubbeeguñu beneen procès, ñu lijjanti ñu ko amnistier, mu nekk di këll këlle suñu constitution bi ba ay juriste di ko recadré waat nii. Dañoo yàpp système bi moo panne malheureusement.
Ok, mais El Hadj, li nga wax noonu sax ci Serigne Khalifa, baal ma, tey suba dañ ko invité tey avant may dugg ci benn rajo, ci benn émission matinale, moom Serigne Mboup. Mais question bi nga wax pour wane ni ñun ñoo am problème, journaliste bi di ko sous-estimer ci question wu mën nga wax français wala mën nga ko bind, maanaam di ci inciter ba mu ne ko jàllal ci beneen question wala ñu jàllal ci programme bi wala
Ay complexe lañ.
C'est ça le Sénégal.
Parce que nee na ko constitution bi li mu laaj matal naa ko, validé na ma.
Ay complexe lañ. C'est dëkk bi ñu nekk ñun, ni ñu tubaab yi def, man moo ma jaaxal. Te Baye Moussa, amul benn réew bu développé am doole fekk tubaab ba fa ëpp doole. Wax leen ma ban réew moo développé ba ni ñu tey boo demee Maroc, man ma ngi jógee Maroc matul weer. Maroc tey même restaurant yi, xale yi tuuti yépp ñu ngi jàng anglais, tout le monde. Laajal ñi nekk Maroc, tout le monde, ñépp anglais la ñuy débrouiller léegi. Dañ la koy exiger sax, da ngay ñëw ci restaurant, "You speak English?" Nga ne non, ñu soog a débrouiller ak yow. Non, ñu jox la ci arab, bu doxul ñu soog a français. C'est-à-dire bëggatuñu ci tubaab bi tous. Li ñuy ngeen li ngeen di wax Molière. Ñun daal Sénégal ñoo ci des di ko làkk ak suñuy faute, di xool ku ci photo, ku ci photo, di wax ni dégg na ko mu dégg ko.
Ku wax nga corriger.
Yow koo xam ne bii muy am 13 ans fekk na ko mokkal alxuraan, juddu fekk bàyyi mbàyyi kook ay milliards, muy gérer, nekk ci business, di liggéey ba suñu joon yàlla yi nga koy laaj ndax dégg nga tubaab, ndiggal tubaab. Yow làkk tubaab, français mooy lan? Bokk ci làkk yi gën a ñàkk classe. Moo tax mënuñoo développé ñun Sénégal. Arabe nekk fi, anglais nekk fi. Boo duggee éthiopien, seen làkk la ñuy làkk, turkish seen làkk la ñuy làkk. Am te ñoom ñëpp am na réew yi yu leen notoon, mais amuñu complexe bi. Boo duggee Maroc, arabe la ñuy làkk, Royal Air Maroc. Boo duggee du kii Émirats, arabe la ñuy làkk ak anglais. Waaye léegi yéen ñi tiitaroo tubaab, bu ngeen yëgatee Émirats, bu leen ko yëgati, arabe ak anglais lañ fay làkk. Bu dee Turquie, turc ak anglais lañ fay làkk. Bu dee éthiopien, seen làkk boobu la ñu fay làkk ak anglais. Donc tubaab moom kenn làkk ko. Ñun nag ñi nga xamante li ñu gëm mooy fayee ko 10,000, faje ko soxla, weer dee ñu jëlaat ko. Amuñu vision, amuñu xalaat, yem ci fi ñu Senghor tënk. Senghor fi mu ñu tënk dong la ñu bëgg a yem. Ba noppi ñu bëgg ñoo utal métier mi.
Yéeme na.
Non, non.
Puusuñu paas.
Yow nooy amee ko toll ni Serigne Mboup, jéemoo use expérience am.
Surtout.
Am na benn émission bu ma defoon ak Serigne Mboup en 2013, non, 2012. Émission boobu mu ngi sama mail, dinaa ko génnewaat. Boobu la doon soog a def ay démarches ci ni xëy na mu dugg ci politique. Émission rajo la woon sax, du télé. Émission mu ngi tuddoon Nañu ko wax. Maa ngi si jëkk recevoir Diouma Dieng Diakhaté. Bi mu ñëwee ni candidat la ci élection yooyu nga xam ne ay nen dong la amoon. Maa ngi dajeeg moom ci dëju yaayu maître Dior Diagne bi. Mu may tooñ naan ma sa invitation ba moo ma siiwal, waaye jiguma ndax ay nen dong la am. Ma ne ko yaa tolloog nen ci nit ñi, nit ñi xamuñu la. Ñuy tooñante noonu quoi. Mais c'est juste pour te dire que nit ñi xamuñu, bu ñu la dalee du ñu xam lan mooy fulla ak fayda ñu wax ci. Mais li ñuy laaj mooy est-ce que dégg nga wala déggul. Loolu mooy indoon sama problème ak commission nationale bi ñu demee Arabie Saoudite 2015 te mu amoon bousculade ba. Il y avait même fii nii Sénégal ay apériste naan bala mu jooyee jàpp moom jàngul tubaab ba noppi di jéem a ngand ngandu la. Mën leen jànguma tubaab moo tax ma nekk à l'aise ci fa ma nekk, parce que fa ma nekk tubaab amu fa.
Waaw, dëgg dëgg.
Fa accident bi amee la ñuy làkk, man loolu laa jàng. Moo tax je suis à l'aise, man je suis à l'aise.
Xanaa kii kon man maa war a gën a mën a am xibaar bu baax. Ñi déggul làkk fi ma nekk.
Moom mooy yéen.
Tu as vu complexe gi nekk ci ñoom. Non, c'est vraiment dommage quoi. C'est vraiment dommage quoi.
Fii la réew mi toll.
Waxal beneen journal.
La Tribune.
Bàyyi tànk bàyyi tàggali ko.
Dañuy dem ci La Tribune. Li mu ñëw ak ñun bokk na ci Macky Sall bi nga xam ne ma ngay seetal Ousmane Sonko, waaye tamit di taxal kii di Amadou Ba, comme noonu lañ ko mën a.